Kilifa gi muy sëñ Mouhamadul Mansour, Yàlla xam na ni ba fii ñuy waxee ak yéen, jataay bii mi ngi koy superviser. Te loolu boo demee ci Xurtubi, Seydina Muhammad moo ko wax ci xadis, nee na bu leen teg seen néew yi gàcce. Ñu ne yont bi, nu ñuy tegee suñuy néew gàcce? Mu ne nit bu génnee àdduna, njabootam bu ñu nekkee am lu ñuy def ci kaw suuf, da koy superviser mook ña mu nekkal. Bu dee lu baax la mu bëgg ca, bu dee safaan la mu mer ca. Moo tax Seydina Muhammad wax ni xayaati xayrun lakum, waaye wa mamaati xayrun lakum. Ñu ne ko yont bi, sa dund jaaxaluñu, waaye sa dee moo ñu jaaxal. Mu ni guddi àjjuma, guddi altine gu jot, moom Seydina Muhammad, lu xeetam wi def ci bàkkaar dañ ko koy indil mu vérifier, lu ci baax mu ni Yàlla di mataleel, lu ci baaxul mu ni Yàlla di jéggal leen. Loolu nag moo indi jataay bi ñuy fàttaliku kilifa gu tedd googu di sëñ Mouhamadou Mansour, nga xam ni ba àdduna tukki daan na wax ne boo faree lettre ñu bind ci alxaaju, bu laaj ko ko moom, alxaaju Cheikh Omar Fouti moo ko moom. Boo foree lettre ñu bind ci alxalifa, nee na bu laajte ko ko moom, sëñ Babacar Sy ko moom. Boo gisee lettre ñu bind ci borom daara ji, ku ko forte maandu doo ko yóbbul kenn ku dul sëñ Mansour. Loolu nag doona la bis dafay liir ci benn téere, ñëw ñi sëñ Babacar damaa waaro. Sëñ Babacar ne loolu waar, mu ne ko damaa xamul nag naka la nitu Yàlla di amee yenn martaba yi. Mu ne ko xanaa ci Jawaahirul Xamsa nga ko gis doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko martaba boobu ba ma ko rombeeg léegi doom mën na 20 at. Nekk na ci daara ji moom sëñ Mouhamadou Mansour, am nit kuy ñëw di luxus, xale yi daw di ko yéem. Keroog bi àll bi tàngee, baaraam loon def nii, xaalis bi wax mu leen lii bañ ñu koy jàngal ay xale lañ. Am na njaboot gu ñëw bis mu woo ko ni ko diw, yow yaa saay saay, am na sëy boo xam ne bu yàgg ba léegi ñu ngi taxaw pour naka la sëy bi sottee, biig laa la gis nga naa ndaw si lànkal, buñ ci bëggee dugal bul ci dugg. Mu ne ko si, mu ne ko billaahi yaa ngi taxaw ci wetu place sàngam ak diw nga di ko wax ndaw si. Mu ne ko waa yeesal ma. Daayira Mutahabbina bu Louga fekk nañ ko ñoom re bëgg koo jox àddiya, xeeb liñ ko war a jox, ne ci ginnaaw di xoolante ak di ko konte, ki naan nañ ko yokk ak ki na. Bi mu tijjee mu ni leen waaye yéen àddiya ju ngeen ma war a jox rek di werante ndax da ngeen ko war a yokk wala da ngeen ko war a yokk. Gaa yi ti mu ne bu ma mënul woon ni ci biir di xam li ngeen di waxtaanee jarul ngeen may topp. Te loola ndono la sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ku dégg ay mayam léegi xam ne mën naa jur ku ne. Sëriñ Babacar nee na Firawna li muy bon bon bon, bu ma ne woon Yàlla tin ma ci mu yóbbu ko àjjana. Nee na luy ñuul ci wee musuma ko fàttali ko fu ma mayee Yàlla man sëñ Babacar. Nee na ca alastu bi rabbikum xaaloo balee, ca la négocier pour Alaaji Maalik nekk papaam. Mu ne Yàlla nitu Yàlla bële de, bu ma sañoon bu ñu demee ci àllaaxira moo muy jur. Ne fi mu toog ci Tiwaawan fel way dox ca pont Ndar, bur wi tànk ba dukk dukk ji mi ngi koy sonal fi mu toog moom sëñ Babacar. Ñu ne ko dañoo gis ne yow doo jox sa taalibe yi turu Yàlla, mu ne fexe ba doon turu Yàlla ci say taalibe moo ëpp doole den jox turu Yàlla. Moo tax su imaam Sukayri nee na xutbu zamaan boo xamee turam am ci li nga bëgg moo gën a gaaw nga jaar ko ci turu Yàlla. Nit ku nekk ñaari tur la am, tur wi ñu la tuddee fii ci kaw suuf ak sa tur bi ci kaw asamaan. Boo ko nitu Yàlla xamee dina xam kañ ngay judd, kañ ngay dee, ñaata fan ngay am ak loolu. Seydi Hadji Malick loolu da koo teel a defal njabootam. Maam Ahmad si nga daan romb, benn jigéen romb na ko di waaxu, mu ne ko yow looy yàkkamti, xamuloon yow di nga am jëkkër, di nga am ñaari doom, kenn ki góor la doon, kenn ki jigéen. Nga xam ni kashfu ba dafa bari woon ba bu mu saan a génn ci jàkk sëñ ba sëñ Hadj Malick génn, doo xàmmee kan moo ci maam Ahmed si ak kan moo ci Seydi Hadj Malick. Sëñ Babacar Sy nag radiyallahu taala anhu mës a weranteeg maam Ahmed si ci yu mel noonu ba sëñ Babacar yaram wi tàng, mu ne maam Ahmed si boo ma ko waxatee dog ci tarixa bi. Seydi Hadj Malick ñëw ni ko maam Ahmed si ni Seydi Hadj Malick dégg li Babacar wax, may wax ak moom. Sëñ Babacar ni Seydi Hadj Malick ni ko ah man de maa ko jur, waaye bu ma ko waxoon ma yeesal. Mu ñëw ni ko waaye yeesal ma ak sa bopp bu rëy. Nga xam ne ñoom seeni may mënuñoo jur ku dul seen doom. Laa xarwa an yarsal walidu bi walidin. Waaye sëñ Mouhamed Mansour nag dafa am beneen particularité bu ko ci Yàlla defal. Wax naa sànq ni Suleymaanu amrin boo ko déggee musawin bi najdatin xalilu yi diini sunniyun li Muhammadi, dafa incarné loolu ci baatin ak ci zahir ba fu mu toog dafay feeñ. Bis gars yi dem nañ VDN, booba jamono Sénégal mi ngi am délestage, courant yi di coupe, ñu egg ci deux voies yi, ñu dugg taal lamp yi tàkkul. Mu ne ana Omar Diop? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko wool ma kilifa Senelec.
Mu woo ko, mu ne ko: "Yow danga may fontoo, nee woon naa la nag ma contrôler kër gu ma jëm bu mu coupé nda tàkk léegi léegi mbaa ma fay la yow ci wàllu bopp." Sëñ Babacar dañuy sëñ Cheikh dafa ne àdduna minal xaajaati fi saharin li subhi fi saharin, maanaam ni sëñ Babacar di faja aajo ni mu jegee fajar ak suba, loolu itam toppatoo woon na ci sëñ, toppandoo woon na ci sëñ Babacar ba aajo sëñ Mansour ci sa am na ci yoo xam ne daawul sax weer. Bi mu nekkee armée ibbi fa daara di fa jàngale di fa gàmmu, maanaam li mu doon def Tiwaawan da koo def armée ba foofu. Mujj gi militaire yi di tardé, bu ñu leen wooyee pour manœuvre, ndekete yooyu ña nga jëkk sëñ Mansour di jàng ay nuunu yaak ay xilaas saab. Chef bi nag bis mer ni day tëj sëñ Mansour 24 heures, dana ko tëj kaso bur wal ba xam moom doomu xalifa bi la wala 15 jours la ko la nii la koy tëj. Bi ñu yónnee sëñ Mansour lettre bi, mu ne fii daal rus naa di téléphoné sëñ Babacar di ko tiis, tàllal loxoom jàng ñaan la muy ñaan, dañ cee teg 5 minutes, chef ba ñu affecté ko ci saa si ne ko: "Yow France yónnee na note léegi, bis naka tey amatoo fi droit, maanaam say bagage sax Dakar lay fekk, yow da ngay dugg ci oto bii ànd ak oto bi daan la yebal say bagage fekk la fa nga nekk ñu andi la ko." Te loolu wiraasa la goo xam ne ñoom dañu ko doon ci mag ñi, Yàlla defal leen ko. Te am na ci loo xam ne itam expérience la bu nit di dund. Ñun fekk nañ ko bis ci VDN këram boobu muy defar rawaan di way, mu ne ma jox ma ma may rawaan, te booba maa ngi jógee Louga, gasoil bu ma ñibbee Louga laa dese, maanaam benn 10 000 francs, te bu ma ko joxee rawaan wóor na ma du ma ñibbi. Mu ne ma jox ma ma may rawaan, ma làmb sama poche gauche ci la xaalis bi nekk, ma bàyyi làmbaat poche droite, mun ma sa poche càmmoñ ba ñaari bee 5000 mi ngi jox ko. Te yooyu mooy yu gën a ndaw ci yow xam nit macha allah nit jaaxle bëgg a am doom ñëw ci moom, nee na ma juróom sëñ Babacar daf ma koo jagleel. Jigéen ju mënta am doom, ku dof pour mu faj la, yenn saa ñu takk dof indi, mu ni tekki leen ko, ñu ne ko sëñ bi kii day dóore, mu ni tekki leen ko, ñu tekk, mu ne ko na nga bàyyi dóore bi, ah, mu ne waaw, mu ne ko toogal, kooku foofu lay jaaree wér moom. Sikkar ba turu Yàlla jàpp la. Te li yéemoon sëñ Mansour, buñ la indee ci dof yu mel noonu nga defee ni sikkar la wala turu Yàlla. Ñun fekk naa jataay ñu indi benn nit, mu ne ko yow dara jàpp la, pion yi ngay naan moo la jàpp, bàyyil drogue bi ngay naan, jugal dem. Te effectivement waa ji daan drogué wu. Te buñ ko indee yanu gis muy daanu, ñu defee ni werd la, fekk du turu Yàlla, moom xam na ni lii drogue moo ko jàpp. Bis dem nañ jaar ne yaram wi tàng, wallahi keroog man la nodd loo timis, ñu pare mu xaalu ni lal leen balaan wasifa, ñu lal, mu xool ci jataay bi ni eh jugal yow, xool kenn ni ko jugal, ñoom ñëpp bu mel xoolee kenn du ci taalibu Cheikh Ahmad Tidiane. Gaa yi ñoo génn si ni waa saa lan moo tax paa bi yëkkatuñu, ma ne ko ñun xamuñu dara di waa ji ne man de neexu ba neexu, waaye nag du ma taalibe Cheikh, damaa bëggoon a ànd ci groupe bi rek, comme maa ngi koy topp boobu ba léegi mënuma koo gis, ma ne bu ma profité ci mbooloo mi mën naa ko gisaale. Am bis voyage am boobu ngeen dégg mu dem jaar ne jóge fa dem Waalo, jóge fa dem Maroc, jóge fa dem Casamance, soog a dem Màkka. Mu ni Seydi Hadj Malick moo ko feeñu keroog, wallahi ci wetu oto bi laa taxaw, mu ne ma Seydi Hadj Malick moo ma feeñu ni ma naa dem Jarnde, jubal fa dem Waalo, bu ma fa jógee dem Maroc, jubale Casamance, soog a aji Màkk. Nga xam ni nekkoon na koo xam ni maanaam feeñ na ba pare nëbbatu boole ci, te néew na nga daan ñëw wax ko aajo te faju ko ci saasi. Xamoon macha allah nu ñu bis am naa sam benn mbokk ndeysaan bëgg am liggéey, mu woolu bi ki koy bindal ni ko bindal ma meeru logo bi, ni ko kii sama jarbaat la, bu ko neexee na ko jël, bu ko neexul na ko jël, bu ko jëlul dinaa woo président dana ko jël, ni ko nag maa ngi koy gërëm ca biir Màkka yam ma jëndal wasalaam, yónnee ko ni ko sëñ Mouhamadou Mansour. Am na bis ñu nangu su ko suñ ko doon andil, waa ji ne ko sëñ bi su ko sala njàpp, mu téléphoné ana chef douane bi, waa ji ne ko maa ngi ni, mu ne ko fekk ma Tiwaawan dama laa soxla. Waa ñëw, mu ñëw ni kii nag mooy kilifa ak douane, sama xarit la, sama taalibe la, sa gars yi nag sama suukar sa lañ ko, mu ne ko sëñ bi suukar saa ngi ñëw léegi, te bu ko woon ca Dakar ni ko suukar si de, waaye fokk mu indi la ba ci kër gi présenté la gars yi ba pare nag nga soog a def mission bi mu la sant. Loolu nag mooy Souleymanu Amrin, Yàlla daf koo mayoon mu doon loolu ci Cheikh Seydi Maay am bayra. Sëñ Abdou nee na bayra bi ci sëñ Mansour dina néewati nga gis nit ku ko Yàlla defal. Noonu itam la bëggee woon def lu baax. Boo ñëwee toog li ngay li muy njëkk a xool ndax li nga sol lu baax la wala du lu baaxul.
Am na kilifa diina gu mag gum seet ni ko yow waroo dëkk ci néeg bu mel nii, waroo sol yére yu mel nii, si mu yéreem soloon jox ko, tabaxal ko fa mu dëkk. Su ko defee nag ñoom di fàttaliku seen jaar-jaar, waaye la gën a neex nag ca la ci jàng mooy sëñ Mansour jikkoom ak jëfam dafa moso dafa àndoon. Xam-xam nag mu incarné ci woon loo xam ni ku ko bëgg a mësaan nax rek ci xam-xam nga koy nax. Maîtriser fànn yi nag ci manière bu jaaxal ku ne, maanaam lépp looy wax ak moom da koy tari. Ci am na xeetu fànn yoo xam ni boo gisee kër Seydi Hadj Malick seen xam-xam yéeme, maa ngi koy wax sànq, am na funun yoo xam ne Seydi Hadj Malick bis nee na li ko metti mooy li Yàlla balal ci dënnam 360 xeeti xam-xam te xamul naka la koy, kan la koy mën a waxal ak kan la ko mën a génnee waxtaan ceeg moom. Mu ni dara gënu koo metti, maanaam Yàlla ballal nàccal ci dënnam 360 balwaayu xam-xam te xamul nan la def ba génne balwaayu xam-xam yooyu ak kan la koy waxanteel. Jàng almul ixtilaaj, almul zardaq, almul baytara, xeeti xam-xam yépp njaboot Seex Seydi Hadj Malick lañ ko daan jàngale. Su ko defee nag ñun ñaar ñëpp nag, man ak Jabel, sunu sëriñ ñëw na nag. Baye Ibou Sakho dafay gàmm ba mu yàgg, mu gis nit ñeeg rëg-rëg ji, ndekete boobu Alaaji Abdoo ñëw. Ah, su ko defee ñu dalal kilifa gi ba noppi ba nuyu. Su ko defee liñ doon wax léegi, maa ngi nett ni Baye Ibou Sakho day waxtaan ba mu yàgg, baas bi riir, mu ni tekk am waajoo xam ni xam naa fi Baye Ibou Sakho tolloon dafa neex, mu ni ko waaye eggaleel waaye. Baye Ibou Sakho ni ko yaa dof, wax ko ko ñetti yoon, ni ko buy wis ba mu yàgg, ni ko booy roosey fleur ba mu yàgg asamaan si commencé taw. Neneen loo def lu dul teg sa roosekaay rek amoo xel. Loolu nag man ak Jabel yëpp macha allah rabbi moo ñu dal. Sëñ Habib ñu ngi ko doon négandiku boobu ba léegi. La ñu doon wax léegi rek ci góor gi nga xam ni dafa jafe woon ko xam, ndax moo waxal boppam ne ñaar rek a ma xam, kenn ki day génn àdduna, kenn ki du génn, du génn, du faatu. Ki ma xam te faatu mooy sëñ Babacar Sy, ki ma xam te du faatu mooy Yàlla. Kenn tanewul sëñ Mansour, mu jóg rek nga xam fan la jëm, mënoo ko am. Moom kay gaa yi ngay koj ci téléphone rek, bu départ daal départ na. Léegi nag arrivé bi moom ka ànd ak moom nag ngay laaj fan la nekk, su génnee ñu ne ma nga VDN, fekk na moom ma nga jëm Pire, nga topp ko Pire, fekk bu eggee teg bagage yi wàññee ko waat. Loolu lu ko Yàlla defaloon la, du jóg mukk nga xam destination direct. Bu jógee nga ne ma nga Tëngéej, fekk na ma nga continuer Dakar. Yàlla defal ko itam ci fajo aajo nag, li ñu doon wax léegi nii, Yàlla ijaaba ci wàllu ñaan la ko ci Yàlla defal benn la. Sànq maa ngi nettali sëñ Habib benn oto bu ma doon jaay mu taw a jar BM 318 essence, ku ko waxaale rek bàyyi ma ñëw fekk kër Alaaji Mor Mbay, ma ne ko waa góor gi sama oto bi daa taw a jar, mu ne ma bu jaree ñaar loo may jox, ma ne ko lii kay ñaaral ba pare rek, mu ne ma aal ma ndox, ma jox ko mu jàng ci la muy jàng, ni ma wis ko ci waaye bu mu laal sa yére, ndax bu ko laalee di nga jaayale yére bi. Billaahi wal kitaabi, oto bi keroog jour booba la jar.
Daf daan wax ne moom lu mu la jox pour mu koy jaay.
Nee na da daan wax moom lu mu la jox pour ko koy jaay.
Bu laalee sa yaram sax nga jar.
Nee na bu laalee sa yaram sax nga jar foofu, yow mi doon jaay ci sa wàllu bopp. Loolu mayeem la woon. Ca la banque woon baaraam yi ne man nag doom ndaw lu ma bëgg mu am mu tàkk, jigéen ju ma bëgg mu am doom, ku tële faj ku dof yii moom Yàlla da ko jagale. Mu ni sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala moo ko joxoon. Toog na mu ni riyaada li ko ci sëñ Babacar def fu mu mën a ne ci àdduna ak lu njabootam nekkee bu ko bëggee xam fa mu toog lay toog di ko jàkkaarloo ak yow. Te itam nag fii ñuy waxee yéen ba léegi nag wax naa leen mi ngi superviser jataay bi. Nit boo waxee dara da nga koy layal, la nga koy layalee mooy li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne woon tubaanu amaluna, sunu jëf yëpp dañ koy gaaral Seydina Muhammad ak guddi alxames ak guddi altine. Noonu la yont bi teegoo woon ni gaañ yi fay leen Jaafar mi ngi nii ànd ak malaaka yi di leen nuyu te ña ngi ko reyoon ca Mu'ta. Loola la mu jàngale mooy ni am na te nit ñoo xam ne ba léegi bu seen dundut moom mooy seen ginnaaw mook seen kanam a yem. Sëriñ Xaaj maa ngi wax na ci Kifaayatu Raaxibiin, nee na am na nitu Yàlla yoo xam ne bala ñu lay mën a tarbiya génn àdduna ba nekk ba pare soog a mën a def ci yow tarbiya. Yenn saa ñu dellu si seenu njaboot itam Yàlla da leen koy may.
Keroog waa Badar ay yéefar lañ, biñ leen rey ba dugg leen ci kàmb gi, Seydina Muhammad dafa ni leen li leen Yàlla digoon de gis ngeen ko, man it lim ma digoon gis naa ko. Omar ne ko yonent bi ndax da ngay wax ak ñu dee ba pare? Mu ne ko ni ngeen may déggee ñoom it lañ may dégg, mais dañoo mënta tontu. Kon yooyu ay may la yoo xam ne Yàlla daf ko defaloon. Waaye itam li ñu mën a li ñuy tëjee te nit ku nekk war koo jël ko bind mooy dignité ak ngor li ci sëñ Mansour daan incarné. Nga xam ne musul bëgg lenn kenn, yëfi boppam rek. Bi gouvernement bi wàccee te ñuy seet ñi ñu joxoon ay oto ki kër ñu koy nangu, mu ne bi ñu yónnee ci moom daf ne la Yàlla def na nag limousine bii moom ci sama alal la jar, bële ci samay tool la jar, bële nangam ree leen nag xaw ma ku ñu mayoon oto gu koy làq ak ci garage, waaye man moom samay oto ñeme naa ko fësal moom. Nga xam ne teel naa am lu ñuy wax autonomie ci boppam, teel a mën boppam, teel a mën a defal boppam. Su ko defee nag guddi yi ñu jëm nag di fàttaliku seeni mbir ak yokkute la ci ñun. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Lii ko Yàlla defal ba àdduna bi yëpp foo tuddee turam ku ne sa xol yëg, nga xam ni moom muy tijaan muy murid muy ku mën a doon ñëpp amoon cofeel Sëñ Mansour. Ñaan it ku ne gëm nga ne boo amee soxla bu tàggee bu jàkkaarloo bu ko ñaanal Yàlla teggali ko. Loolu nag sant Yàlla la. Léegi rek laa koy nettali ci ngoon sëñ Habib, kër gu mu demoon di tijji ji bunt ba foofu ñu kànnaare ko, ñuy xaar borom kànnaar mu yéex, mu jub bunt bi indi baaraam bu ndaw ni ko tijjil man la Mansour, kànnaar bu tijji ko. Bu doon ñun foog nga wut ab menuisier métallique mu dajj la ko. Te yooyu yu bëree bëri da ko daan def, daawul nekk dara ci moom. Ci salaatul faatiha, sëñ Habib nee na salaatul faatiha da koy def. Kon nag jeex na, alfaatihi limaa ughliq. Kooku nag xam naa sëñ bi foog mu jox ñu mbóot mi. Loolu nag moom la ñu wane bu ñu ñëwee rek ñu bégale leen ko. Ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu réccu nag lu ñu fi doon daje. Ndax kilifa am ko te xamoo ko, a ñàkk ko sax te xam ko moo ko gën. Am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax moo ko gën. Te nit it booy topp war ngaa xam ki ngay topp, booy demee war ngaa xam fi nga jëm. Dafa am waaju doon tukki, kaar ba mu arrêté rek nga ne ko nombre, maanaam kaar bu mu tàllal loxo rek nga ne ko nombre. Mujj gi mu ne nombre de boo demee dëj fa xew. Oto boo wax rek mu la nombre. Ma ni waa ji day tukki te déggul tubaab. Oto bu mu arrêté rek nga ne ko nombre, moom mu def ni nombre dëkk la, mu ne nombre de ñàkkul fa xew. Oto boo wax rek mu la nombre. Muy ni may def laa mooy dugg ci oto nombre yi, bu ma demee ba nombre ma wàcc, li ci des ma dox ko ndax xam naa ne warta sori fa ma jëm. Dugg ci benn oto feesul, ma dugg rek toog ne ko nombre. Waa ji def ni daf ko ne fayal nombre de place, jox ko 2000 rek, waa ji delloo ko 700 ci 2000 yi. Bu xoolee wecc rek ne ah paasu nombre gi de seer waaye. Saa yi mu ne ki mu dendal sama doom paasu nombre ñaata la, mu ne ko xaw ma ko de. Moo tax naan te baaxul, nit loo xamul rek da nga koy laaj. Bi gars yi di commandé ci benn restaurant, ñii naan shawarma, ñii naan hamburger. Benn waaye di hamburger moom foog nga wut torchon, sinon day tax mu ne man jox ma torchon ma. Moom nee na torchon lay commandé waaw. Waaye waa ji daal bi mu nee ba wàcc, ñu wàcce ko, mu ni sama doom fi mooy nombre, mu ne ko déedéet, mu ne ko nombre mooy la, mu ne ko mooy nombre place yëpp. Mu commencé kar Njaga Njaay nag, ku mu nekk mu la yaa fi jaam sax jëm nombre, nga ne ko déedéet du man de. Ma ne kooku moom doo ko gaaw a gisaat. Kon sëñ bi si sa njaboot a ngi dañu ñëwoon doon wéttali tabarakallahu mba jabel bi ñu ñëwee te macha allah def na fi waxtaan wu yéeme. Jabel macha allah ji waxtaan wu tegu ci Seydi Hadj Malick, ci borom daara ji, ci xam-xamu Maodo, ci ba ci karaama ni ko Seydi Hadj Malick tatlubu kullu yawmin al karama alam tara min qabli istiqaama. Macha allah xol yëpp tooy. Sànq maam Omar ni ma nag bu fekkee pare nga ngoon gi boo mënee demaale université aussi, gaañaa ko ñëpp sëñ Abdoul Aziz, tabarakallahu, ndax sëñ bi sax jommul mu agsi fa incha allah si ku defee kàddu yi rek moo ne woon nañu woon nañ ko yëg.